Di ziar naa leen, di leen wax jumaa mubarak, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla na Yàlla musal ci seytaane.
Naby Vision.
Loolu laa leen di ñaanal. Beneen bi mooy waa APR, yéen ñiy wax ay waay APR, gëm leen Yàlla. Ayu seen yow gëmal Yàlla. Ayu seen nga ne yow yaay toog di saaga Seydina Ousmane Sonko, di ko traité de pervers. Ayu seen, on te connaît bien, xam nañ fi nga dëkk, xam nañ parcelle bi nga dëkk. Di la wax ne bu dee dañ laa yónni, teel ko arrêté. Su dee yónni wuñ la, jëlal say responsabilité balaa moo ëpp loxo. Ayu seen, jëlal say responsabilité. Trop nag, c'est trop. Yow Seydina Ousmane Sonko bi ngay xas moo gën sa baay, ndax def na fi lu loo xam te ni sa baay defu ko fi. Mu ngi ci réew mi toog di doxal, te yow sa baay toogul ci réew mi. Leer na ma ne sa baay ci grand place yi lay toog, ku romb may ko 100 francs mbaa 10 dërëm. Nga ne yow yaay xas Seydina Ousmane Sonko. Da ngay arrêté par A ou par B. Ministre de la justice, lii jug ci balaa muy ëpp loxo. Ñun mën nañoo fajal suñu bopp. Ñun ñu terroriser Macky Sall ba mu daw génn dëkk bi ba nogowu fi, ñu terroriser Amadou Ba ba mu amee gàcce daw ne mu ngi dem umra ji, ba tey ñëwaatagul. Kon yow doo ñu të, yow aw ayu seen doo ñu të. Su dee réew ñoo la gën a réew, bu dee sañ ñoo la gën a sañ 100 000 yoon. Nga ne yow suñ la tafee say frère dañuy génn, dañuy taf fii sa photo, xool sa frère bu génn bu wax ba xam yow yéen a ñu moom. Yéen ñi jàpp Seydina Ousmane Sonko di ko pëcc pëccee suba ngoon guddeeg bëccëg, mel ni Seydina Ousmane Sonko moom amul yaay. Am na yaay, doomu jàmbur la te doomu réew mi la. La mooy problème bi? Noppi Seydina Ousmane Sonko boo leen jaaxal moo tax ngeen jëfur fi mu toll nii. Di ngeen dee, di ngeen dee. Gis nga ay seen soo arrêté wul nag, beneen sortie bi ñuy génnaat mooy gën a métti bii. Man daal lu koy ñaan mooy Seydina Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñoom kañ la ñuy tukki? Kañ la ñuy tukki rek bàyyee ñu dëkk bi 2 fan? Ñi ñuy noq, yow ay seen ci ngay bokk, Ameth Ndoye si lay bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñi làqatu di wax. Barki yonent bi, Seydina Ousmane Sonko bu génnoon 2 fan dem Europe, moom ak président Bassirou Diomaye, abal ñu réew mi tuuti rek, dinañ leen noq ba ngeen kontaan. Yéen yéenay kan? Yow jigéen bu toll ni yow nga génn di fen di duul. Parcelle bi nga dëkk xam nañ la bu baax. Te gis nga suñu soxlaa say information, ni ñu xamee ne parcelle nga dëkk, noonu la ñuy lijjanti say information bañ a la arrêté. Merde à la fin.
Gis ngeen femme bi ma taf nii, Aïssatou Sarr la tudd, muy dëkk Parcelle. Dem moo dugg si benn live di saaga président Ousmane Sonko. Kii Parcelle la dëkk nag. Aïssatou, régleel, xamal sa bopp. Parcelle la dëkk nag, unité 5, dépôt gaz la dëkk. Xam naa ko bu baax, femme bu réew la. Waaye nag Aïssatou,
Naby Vision.
Dangaa xamul rek, mais gis nga ñi ngay xeexle, ñooñu ñoo leen fi jëlee. Kon yow gars yi dina defal sax 72 heures yooyu noonu. Yow pour ay 72 heures nii nii, yow gars yi dina la ko defal. Yow man rek maa lay defal 24 heures, écrasé sa ndey. Yow xam nga loolu bu baax. Su ma la ko waxee war nga koo gëm. Yow xam naa la bu baax, xam sa famille, xam sa yaay. Kon dama bëgg nga régler li nga wax président Ousmane Sonko démb nag. Li nga del si delluwaatee dana ñuus sa ndey. Régleel, régleel te xam sa bopp. Liñ la xamal nag bëri na nag, wala boog man li ma la xamal bëri na. Kon damaa bëgg nga régler. Voilà, régleel. Président Ousmane Sonko du sa moromu baay, du sa moromu yaay. Ba ngay nekk ci live yi di jël ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu tegginewul, di ko teg ci kawam. Régleel, damaa bëgg nga régler, xam sa bopp. Aïssatou Sarr la tudd, Parcelle la dëkk, dépôt gaz. Te gis nga soo ginnaaw di def live di wax président Ousmane Sonko ay kàddu yu ñaaw, xam naa la bu baax, xam naa sa yaay, xam naa seen kër. Dinaa taf sa photo yaay, taf sa numéro téléphone.
Te bëgguma nag ñu yegg ak yow foofu, damaa bëgg nga rek.
Hello la team, j'espère que vous allez bien. Patriotes yi, ci mbedd nag laa nekk. Waa, depuis barki démb jot naa appel yu bëri, démb ak tey, ak ay message. Moom nag Alcel, elle a essayé de me joindre, elle a essayé de parler avec moi à travers les appels si nga xamante ne sekk na ñoom jàmm ak kenn koo xam ne membre serviteur la woon. Voilà, mun naa citer benn nom muy Picam. À travers lui, elle a voulu me parler, j'ai refusé. Sama papa Fall Paradise mën na ma seede parce que elle a même parlé à Fall Paradise. Moom nag, elle demande clémence aux patriotes. Nee na mu ngi tuub, mu ngi jéggalu.
Naby Vision.
Nañ ko baal. Elle promet que ne dootul waxati ci turu Ousmane Sonko. Nee na dootul, bàyyi na Ousmane Sonko tout tranquille. Ah, sama gars yi, avant tout ay jullit lañu, ay jullit lañu. Te tamit Yàlla moo ne ci Alxuraan, sa moroomu jullit bu la nee nga baal ko, danga koy baal. Man moom da ba tey waxuma ak moom, damaa bañ, mais wax na Fall Paradise, man j'ai refusé. Voilà, ay waxam nag lañ ma jottali, te moom moo ko wax, parce que li may wax ni wax na ko sax Fall Paradise. Léegi nag, xam ngeen man jotoon naa dem ci procureur. Maintenant, concernant la plainte collective, plainte bi mu ngeex man, mais dama leen di ñaan rek en tant que yaay ngeen jéggal ko, ndax moom nee na waat na ne dootul tuddati Ousmane Sonko. Maintenant li ma leen di ñaan mooy ñun ñëpp ku si nekk yor nga vidéo, nañ ko téye au cas où elle recommence. Bu boobaa lu ñuy def ñu def ko. Waaw, mais dama leen di ñaan rek, dama leen di ñaan ngeen jéggal ko, ndax xam ngeen ne man mii bëggoon qu'elle paye tout ça moo ma jaral may passe taxi di jaabante tribunal. Te Yàlla dogal na li ma bëggoon am naa ko. Certes daf fi nekkul, mais bu fi nekkoon dina doon nekk. Mais comme que nag wëlbatiku na di ñaan njëkk, ah, patriotes yi, nañ leen ko jéggal. Ñun ñu si bëri suñu nekkoon nañ kaso, xam nañ kaso nu mu mel. Man dama daan dem di yóbbu lekk prisonniers yi, muy góor muy jigéen. Nañ ko baal pour cette fois-ci, parce que Yàlla suñu borom sax da ngeen dañ koy tooñ mu jégal ñu. Yàlla suñu borom dañ koy tooñ mu jégal ñu. Te xam naa ne Seydina Ousmane su ko déggoon sax moom da koy jégal, ndax ñun ki ñu àndal jullit la, ku ñu àndal ku baax la, ku ñu àndal du Macky Sall, ku ñu àndal du yéeféer, nit ku baax la. Dama leen di ñaan rek, man seen xarit, seen soppe Muna bu Sonko, man maa leen di ñaan jéggal leen ko. Métti na de, métti na, et puis c'est exagéré de, métti na trop et c'est exagéré. Waaw, mais en l'entendant parler, vraiment jégal leen ko. Waaw, jégal leen ko rek. Man nag ñaan rek laa ci mën. Man je ne suis personne pour vous obliger à faire quoi que ce soit, mais dama leen di ñaan rek. Man moom pour le moment plainte collective bi duma ko déposer. Jégal leen ko rek. Waaw, mais nag soo leen ko bëggulee jégal tamit, je respecterai votre décision. Wasalaam.
Waaye léegi man lu ma bëgg a xam ba xam wax yi ñuy teg ci der Ousmane Sonko, dañ koy bàyyi mu jàll wala ñun ban façon gouvernement la ñu yor? Boobu ba léegi man la sax waaye ah.
Naby Vision.
Biñ toogee ci boobu réew ba léegi, ku nekk génn di yàq Ousmane Sonko lu ko neex, di ko saaga, di ko traité lu ne, ñëpp taxaw ndeyam maanu si. Li dafa ndey yomb. Li bu si gouvernement bi ndey jug, ñu ñoo siy katt ndeyam jug. Yéen ragaloo leen, bàyyi ba yor nguur di ragal lu ngeen di ndey ragal. Femme bi doomu ndey juutal bu katt ndeyam bi nga xam ne caga bu perte bi kii li mu yàq Ousmane Sonko, déggoo lu mu la ba Ousmane Sonko dalee politique ba léegi amul ku ko mës a yàq ci lu ñaaw, barki Serigne Bamba. Léegi nag man xam la laay xaar, ma dem na sama vidéo dugal ko, benn patriote woo ma naa ma sa saaga yi daa ëpp, wàññi saaga yi, ma lekkaala sa lëfal ndey. Lii dafa ndey yomb. Lii mooy lan? Ñoom bu ñuy nekk si ñoom bu ñuy yor nguur, ñun buñ masaan wax seen bët bi suufa gi ci rek, ah, kaso lañ jëm wala ñu yónnee ñu ay nervi. Léegi tey ñun ñu dem ba yor nguur di def affaire tapet. Femme bi war naa taxaw di tere Ousmane Sonko lu ko neex, ay góor jigéen ak waaw yeneen sax dama see.
Naby Vision.
Barki Serigne Bamba. Léegi ñu taxaw di seetaan.
Lii mooy lan? Lii nañ ci ndey jug. Lii bu si jugal, ah, ñu jugal ci ndey suñu bopp, ndax lii mi ngi bëgg a ëpp. Boo waxee ay patriote yu kattan ndeyam yi taxaw naan ay dañuy liggéey, dañuy liggéey, liggéey ba si lan? Di liggéey nit, sa leader nit topp ko di ko waaw lu mu xalaat si lu ñaaw di ko teg si ay dërëm. Ñun ñëpp taxaw, bu ñu waxee ngeen ni kattan ndeyam, ñun liggéey dañoo tax a ndey jug. Ñun am nañ ndey liggéey bu yàgg. Ku nekk taxaw di fërti fërti di kattan ndeyam di ragal ragal. Li booy ñun ñoo ciy ndey jug. Lii day jeex ndey ci nii wala si naa. Femme bu kattan ndeyam, yow nga xam sa yaay bi mu lay ndey jur ndeyam ci bun bi la la jaarale. Yow juddoo woo ndey sax si data ngay ibbi sa lofal ndey. Doomu xaram nga rek, waaye sa data yaay waaye fa da ndey dëmm nga sa tuunu ndey.
Maa ngi lire commentaire yépp, amul benn bu ma rëcc. Soo leen seetloo, tontuma sax, tontuma, parce que libre à tout le monde de penser comme il veut. Ma respecté naa xalaatu ñëpp, kon bokk nañ ma bàyyi man ma wax.
Naby Vision.
Kenn mënu maa tere wax, kenn mënu maa tere wax. Jamono jii ñu toll nii, même nit su bëggul wax sax, même su waxatul, jël lépp teg ci suuf, mais jëm leen ibbi seen bët tuuti. Mais day naqari nag, parce que nit ku bëggul gis mënoo musu ko wàññi bu mu gis. Mais teewul nit li nga war a def rek defal, la war a wax waxal, ba keroog ëllëg si biir lu mënti xew dañu xam ne bi wax jotee wax amoon na. Fu mu toll nii, la nature là, elle est en train de reprendre ses droits. Même suuf si nga xamante ne sax gars yi ñoo ngi ko doon paccoo fii nii suñu dëkk bi fii Sénégal.
Naby Vision.
Suuf si boppam sax dem na ba gett ne leen déedéet, doo leen ma pàccoo, doo leen ma pàccoo, delloowaat leen ma sama place, ñi ma war a jëriñoo jëriñoo ma. Te noonu lay demee. La newul woon dëgg yépp, ma ne leen dëgg gi dana feeñ. Ku nekk danga delluwaat sa place toog. Te suñu borom gis nga fu mu koy jaarale. Gis ngeen dañu toll jamono joo xamante ne bu leen xoolati nit ak ay bët, jéem leen di sentir aura nit, jéem leen jàng nit ki à l'intérieur de lui. Bàyyi leen physique bi, physique bi bàyyi leen, jël leen ko tegee nële. Loolu nag sénégalais dafa jot pour ñu jàng ko de. Soo leen ko jàng, di ngeen ko jàng par force, ndax fa nañ toll. Bu yeboo ñu jox leen comme ni ngeen ko waxee, président boo xam ne nee ngeen dafa xayat yi, ni muy soloog ni muy démarché, suñu borom moo su ko neexee def loolu. Suñu borom su ko neexee def loolu.
Naby Vision.
Loolu su ko defee, c'est pour seulement montrer aux gens maintenant il est temps d'ouvrir les yeux. Te suñu bët yi dinañ ko xibbi nag, dinañ ko xibbi, dinañ ko xool de, xool par force. Kuy jàng ci nit, dama bëgg ngeen jël physique bi lem te ci wàllu président sax, président rek, diggante nit ak nit, même góor sax bi takk soxna, jigéen tamit suñu lay waajee takk tamit, jël leen physique beeg am-am bi tegee leen nële, jàng leen aura nit ki, jàng leen lan moo nekk ci biir nit ki. Ndax fu mu toll nii dañ tollu jamono joo xamante ne gis nga ñi baax ñëpp dafa mel ni dañ leen masqué, mais quand tu as les yeux ouverts là, tu les verras. Ñii nga xamante ne nag ils sont bien sapés là.
Naby Vision.
Yor nañ physique bu nice, ku leen gis bëgg leen ak dugg ni fii génn fi. Faites très attention, tout est caché, tout est caché. Mais soo amee seetlu am bët, lu mu nëbbu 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 di nga ko luqati. Te loolu foofu jamono jooju nañ toll. Sénégalais, commencé leen di jàng nit te bàyyi di xool physique bu nit. Foofu nañ tollu de, te par force nag ku ci nekk dinañ ko jàng, ndax expérience boobu nañ toll. Te képp kuy def tamit danga def lépp ci lu naturel, ndax lépp loo ci dolli loo xam ne naturelul saa waay moytul mu tege la côté. Jamono jooju nañ toll.
Naby Vision.
Salaam.